Jërë ngeen jëf. Moustapha Niass ma ñu ne woon yaay njiital Assemblée nationale, mu bënn bët yi di jooy, falaat nañu ko démb te jooyul mbaa boo kenn gisu ko. Ñu gis ko moom sa kër ma jabel ci xët mu njëkk Le Soleil. Journal bi nañu moom Moustapha Niass tegaat nañu ko ca bopp Assemblée nationale, falaat nañu ko def ko njiital Assemblée nationale. Journal bi di Soleil nañu décision yi ñu jot a jël ba ca njëkk moo di nee nañu léegi 15 fan yu nekk dana am question orale ci Assemblée nationale. Direct Info nañu fal Moustapha Niass ca bopp Assemblée nationale yéenay Macky Sall la gaa yi matal. Sud Quotidien nañu Macky Sall mooy ki falaat Moustapha Niass. Walfadjri ne ko amuñu ci sikki sàkka na mu ko santaane woon moom Macky Sall noonee la ko ko gaa yi defalaate falaat Moustapha Niass te xat dammu ci. Te it bureau yi ay coppite yu mag amu ci ndax Moustapha Diakhaté ma jiite woon groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar moo ko jiitewaat. Modou Diagne Fada mi jiite woon it lang gi ëmb député libéral yi moo ko jiitewaat. Groupe parlementaire bi Mamadou Diop Decroix bëggoon a taxawal, Walfadjri nañu dara du ko gën a gàtt fan bu doon nit ñu ne daa juddu dellu ndax groupe parlementaire ba fa ko Diop Decroix taxawale ak fu ñu ko croix benn la. Populaire ne ko booba fekk na Idrissa Seck ngay jooy ne la mu doon wàcc sottiwul. Moom it sa groupe parlementaire Vérité et Liberté la bëggoon a taxawal, waaye Omar Sarr moo yàq delwi ndax Ndeye Dieynaba Ndiaye bu FSD/BJ mi ñu bëggoon a def vice présidente ba, loolee la Omar Sarr lànk kandaare ne du am. Observateur nañu li am ba des moo di Moustapha Niass gën naa dëgëral toogaayam ca bopp Assemblée nationale ngir mandat benn at. Assemblée nationale boobee ak la fa xewoon démb, bureau bañ doon yeesal, enquête yéen kay xëy ci gis loi Macky Sall bu ñu jëfee. Moustapha Niass falaat nañu ko ngir ñetteelu mandam. Idrissa Seck ak pexe ya mu doon waajal, journal bi di enquête nañu daa gasax. Professeur Ismaïla Madior Fall ne ñu ci yéenekaay bi la xew démb ci Assemblée nationale bu ko député yi ndamoo ndax du seen ndam, ndamal exécutif bi la, mu di ñi ci nguur gi ca bopp ba président Macky Sall. Populaire nañu ca député ya falaat Moustapha Niass, rakki premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne bokk ci, moom daa woote kontar. La Sénégal nañu honorable député Cheikh Diop Dionne la ci la Sénégal, moom député ba leeral fa li tax wooteel Moustapha Niass. Nee na du wooteel ab candidat boo xam ne demul dikkul, fa ñu ko faleek nañu ko faleek la ñu ko fale woon ren ba déwén foofee la ñu koy fekk. Ñu fekki ba du mënoon lépp di Karim Wade ci Direct Info. Yéenekaay bi nañu démb ca tribunal ba ba ñu fa nekkee di biccoog mbaalo ci 10 millions yi ñu taxawalee AHS la Karim Wade wax àttekat ya moo di baleen loolee ci lijjanti 117 milliards yi ngeen may toppee, loolee laa bëgg ngeen wax ma fan la féete. Ci Grand Place doomi Abdoulaye Wade ji dëggalaat fa wax ja, 117 milliards yi ngeen may waxal ana fan la mujj. La Sénégal nañu démb mooy ñaareelu fan bi ñu doon déglu notaire bii di Patricia Léeg Diop, waaye waxante bu rëy moo amoon ci diggante Karim Wade ak président tribunal ba di Henri Grégoire Diop. Populaire nañu waaye kenn du notaire bi mu di Patricia Léeg Diop ne démb daa meloon na ko xamutoon li muy wax, da doon jaxase di patiner di dem mel ni li mu doon wax wóoru ko. Kii di Karim Wade, populaire nañu moo fa nekkoon doon wane boppam. Keneen ku wane boppam ci enquête dina kay di professeur Ismaïla Madior Fall xëy na wane ti boppam ci Observateur. Gile yoon mbirum Karim Wade la fa nekk. Professeur Ismaïla Madior Fall ne ñu ñi naan Karim Wade double nationalité am dana tax du mën a doon candidat ngir jiite Sénégal, ñoo ngi nax seen bopp. Karim Wade ku mën a doon candidat la ngir jiite Sénégal. Sénégal ak Tunisie ngoonuk tay la ca Monastir. Moxañ gaay yi ñibbisi bàyyi leen ñu muñ baa ñu xoole ba ñu moxañ leen ñu ñibbisi te muñ moo ca mën a am. Observateur nañu max boobee tey jii ci ngoon la bu 7h15 jotee. Direct Info nañu gagné ba bañ a ñàkk rek moo leen ci mën a génne. La Sénégal nañu ñoom gaynde bu ñu xullee ba waa Tunisie duma leen, bu boobaa danañu mere ku leen deful dara. Populaire nañu seenug dem ca Monastir du yomb ci ñoom. Le Soleil nañu yéene ji benn la moo di jiitu ci seenub groupe ba léegi. Sud Quotidien na ko loolu kese la, loolee mooy wax ji. Waa sport nañu ñaara mën a am, benn moo di gagné wa illaa li leen waa Tunisie lebaloon fii ci Ndakaaru di ab match nul ñu fay leen ko ca Monastir. Ma jaare noone dal ci lambu ji ak sunu lambu mi dikk ak ñun ci xibaar yu neex amateur yi. Derby Parcelles ak Mbour, yéene kay bi nañu ñoo ngi koy dox. Modou Lo nuppi na ngir bëre ak B52. Bombardier le roi des arènes, moom Bombardier gars yi ñi ngi waxtaan ak moom. Papa Jami manaat sëru Bombardier ne ñu ci sunu lamb déggoo nañ ak gars yi ci kayu kàddu ña déggoo ba siife seenub combat. Sunu lamb nañu moo di diggante ba Boy ak Baye Mandione. Combat ba journal bi ñu taxawal nañu ko démb. Ñaari mbër yooyee 4 fan ci weeru avril ca la ñu koy bëre, ca Paris la ñu koy bëre. Ma jóge Paris dem Italie fekki fa wàllu Observateur mi xëy jël roppalaan wutali Italie xooli doomi Sénégal ya fa nekk ak li ñuy dund. Marie-Louise Ndiaye ma fa dem gis doomi Sénégal ya ca Rome ak seen dundin wu metti. Yéenekaay bi nañu am nañu leen dénk ci doomi Sénégal ya foofe ne ñoom ay carton la ñu jël di ko lal ca gare bu Termini ngir dafa fanaan. Yemu ca ne am na koo xam ne la mu wax Marie-Louise Ndiaye moo di nee na lekk-lekk ngir mën a dajale xaalis day dund dund clochard. Beneen waaye ngi boo xam ne si la la sant nee na waa L'Observateur bu weesoo ñoom doomi Sénégal yi ci Italie jafe-jafe yi ñuy dund, jafe-jafe yi ñi leen ko gën a teg moo di seen mbokk yi ñu bàyyi ci réew mi. Waa ji dem na bay méngale seen mbokk yi ci réew mi ak njanaaw yooyu nga xam ne xeeti gunóor lañu, dañuy Tafu ci nit ngacc ci deret la ba bu ñu ko bàyyee la cay topp mooy fu ñu ko suul. Waa ji ne seen mbokk yi ñu bàyyi Sénégal mënuñu leen a xàmmee ak xeeti gunóor yooyee, ndax dañuy nekk Italie ñu leen di ngacc di leen rompat ba ñu jeex tàkk. Ñu dellu si Sénégal, kawteef ca Compagnie sénégalaise des transports matériaux. Yéenekaay bi di Libération nañu 1 milliard ak genn wàll la ñu fa sàcc, mu ne mes ne menteng, kenn xamul fu mu jaar. Gars yi doon ko nëpp nëppal ba léegi xibaar bi tas na, taskatu xabaar yaa ngay takkante ci seen biir. Bi Libération, Mamadou Biaye, yéenekaay bi nañu moo takk jabari Balla Diouf jawoon di Ndey Kumba Diouf.